Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla subhanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Xaadimu Rasuul, ñu ngi ñaanal bu baax Seex Mamadul Muntaxa, yàlla na ko fi suñ borom doole yàggal lool te may ko wér, ñu yàgg fee ñëw te yàgg ko fee fekk te am ay xéwal yuñ koy indil ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi nuyu nag mbooleem njiitu daayira yi ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi fu waay mën a bàyyeekoo, di leen masawu ci coono yi, waaye ñu xam ne coono yi coono yi liggéeyal Serigne Touba la. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turu soxna maam Issa Mbacke ahlu café bintu Serigne Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba, di leen nuyu ci turu rakkam Serigne Modou Kara Mbacke moom Serigne Modou Fati Xari, di leen nuyu itam ci turu soxna Ayda Mbacke moom sëñ Abdou Aziz mu sëñ Baara, di leen nuyu itam ci turu soxna Ndey Say Mbacke moom sëñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba, di leen nuyu itam ci turu sëñ Baye Jale Sarr mi nga xam ne mooy suñu président d'honneur, di leen nuyu itam ci turu waa bureau bi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi te ñu rafetal ko. 8 heures la ñu xëy si fii di saytu liggéey bi ba sunu borom def lépp àgg ak jàmm. Kon nag kaddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati, kaddu yi soxna maam Issa Mbacke ahlu café la. Nee na mi ngi soññ mbooleem waa fédération ahlu café, ñu xam ne kaddu yi bàyyee ko ci Cheikh Mamadou Muntaxa, kaddu yi takkaat ndigg la, kaddu yi góorgóorlu la, kaddu yi am pas-pas la ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba. Te xam ne maam Jaara ku koy liggéeyal doo tayal, waaye da nga koy jël teg ci sa kanam def ko muy sab référence, ndax moom 33 at la dund, waaye ci coono la ma sa dëkk ba ni mu wuy ji boromam subhaanahu wa taala, ñu denc ko fa Poroxaan. Tey jii xam ngeen ne mbooloo yaa ngi def ay njooxe di dem Poroxaan di ko siyaare ji, te am na ñoo xam ne ñoo moom lañ dencandoo, kenn xamatu seen barab. La ko waral mooy daa am ngërëmal Serigne Touba. Kon nag soxna si nee na liggéey bi nañu ci yeesalaat suñuy pas-pas, te war-war yi nga xam ne daa war ci liggéey bi na ñëpp maase di ko def, te bu ci kenn di xaar ab soññe. Am na loo xam ne nag moom daa xaw a sooxe ci liggéey bi, faaw ñu wax leen ko ngeen bàyyi ko xel, ndax bi may def annonce bi dama leen wax ne carte maam jaara yi, carte maam jaara yi, alhamdulilahi rabbil alamin, dagg nañ ci 1000 carte. Kon loolu ak njàmbaar la, te am na ñoo xam ne ñëwoon nañ dagg si, am na ñoo xam ne dañoo fàtte seen ay liste, danañ ñëwaat dagg si. Kon liñ ci dagg mën naa ëpp 1000 carte. Li nga xam ne tam moo jëm ci tabaski yi, moom itam ñu ngi ci yokk ay soññe, waaye ñëpp a ngi ciy góorgóorlu, ndax dajale nañ ci lu tolloog 180,000. Kon loolu ñu ngi leen ci sant baax, di leen ci gërëm ci li nga xam ne moom la ñu doon indi. Kenn ku nekk la nga mën nga indi ko. Waaye nag carte membre yi nga xam ne mooy carte membre fédération ahlu café moom xaw naa sooxe. Mu mel ni am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne waruñ koo dagg, te ñëpp dañ ko war a dagg. Nañu yóbbaale ne at mu jot mu ne dañ koo war a dagg. Képp koo xam ne yaa ngi laajate say membre li nga xam ne moo jëm ci carte maam jaare yi, da ngay laaj membre bu ne 600, 400 yi jëm ci carte maam jaare yi mooy liggéeyu Poroxaan ba, 200 yi jëm ci ahlu café ndax mooy liggéeyu ahlu café. Na ngeen xam ne soxna si day dem ci ay màggal, di dem ci ay cant, di dem ci ay tournée, di dem ci ay bisuñ koy tudde, te carte membre yi moom lay jënde café wala mu sole ko gasoil ci liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéeyal maam jaara. Kon nag képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci liggéey boobu ni nga jàppe ci liggéey Sëñ Muntaxa bii bay indi carte 400 wi, sooy ñëwati fii rendez-vous bi ñëpp xam nañ ko. Bu ñu tabaskee, bu tabaskee 6 fan wala 7 fan, na ngeen fexe ba 200 yooyu ngeen di ko respecté su ngeen ñëwee di ko dagg, ndax carte membre yi dañ koy defar, xaalis lañ koy defaree, waaye lu bari dafiy des. Am na ñoo xam ne tam dañ leen di jox ab lim ñu yóbbu ko, ñooñee tam saa wuñ ko war a wersi nañ ko wersi, waaye buñ ko jënal wala ñu denc carte yi muy yàqu, duñ ñu ko delloosi te ñu fay ci xaalis ba pare te duñ ko wersi, loolu tam doxal liggéey bi. Kon loolu lu ñor soxna si la, moo taxoon mu ne ma ne ko nañ ko fàttali nit ñi ci kanamam ba ngeen xam ne ñun sosuñ ko, waaye moom moo ko digle, te la cay ruusee lu mu néew néew, lu mu bari bari, am na fu mu mën a féete ci liggéey bi. Kon nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, tañ takkaat ndigg yi, fonkaat daayira yi ni ñu fonke natt yi, ba su heure natt jotee kenn du soññu kenn, nañ fonke noonu daayira yi, su heure daayira jotee ñu dem. Waaye jiiti ab daayira tàngal café doo gis juróomi nit bañ ne Poroxaan ñëw na ñu njëkkalante oto bi. Loolu xam ngeen ne soxna si yëg na ko, Sëriñ Muntaxa yëg na ko te sëriñ bi bëggewu ko noonu. Kon na ngeen góorgóorlu te dimbale ñi jiite, ndax ñi jiite li ngeen leen di dimbalee mooy kuñ waxul sax nga ñëw ne dégg naa dara wala yëg naa dara wala soññe nañ nangam. Ndax man bi may woote damay sonn, 100 daayira ak nangam, saa ma toogee di leen woo 2 fan laay def. Am na ñoo xam da nga leen di woo seen téléphone du sonné, am ñoo xam da nga leen di woo dugg boîte vocale, nga di leen toppaat di leen baamuwaat. Am na ñoo xam da nga leen di yónnee WhatsApp duñ ko liir. Kon lu metti la. Kon loolu suñ ci góorgóorloo def ay communiqué ci rajo yi ngir bëgg nit ñi xam ne war nañoo def nangam, ne ko ñëpp xam. Waaye lii daa doon calendrier Ahlu Café, kenn waru ko fàtte. Donte wootewu ma, na ngeen xam ne lii kenn du ko fomm, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bu sax la. Su tabaski ñëwatee ba am 6 fan wala 7 fan, même su fekkente ne woowu ma leen, na ngeen ma dimbale woo ma. Am na ñoo xam ne ba tabaski teroo lañ may woo naan ma tabaski yi daa amut bañ jotagut message bi. Kon ñooñu am nañ pësteef. Waaye am na ñoo xam ne dañuy toog nga yónnee leen vocal duñ ko liir, nga woo leen dugg boîte vocale doo leen jot. Ñenn ñi ne damaa demoon ci marché yi, ñi ne damaa demoon ngénte, ñi ne damaa demoon lii, damaa demoon laa. Yéen ñëpp am ngeen sama numéro. Su tabaski desee le 5 fan, ku ma ci woo sax ma wax la bis bi. Loolu dana ma dimbule, ndax woote bi daa metti. Damay woote ba léeg-léeg bopp bi day metti. Kon na ngeen ma dimbulee loolu ngir jëmmi Serigne Touba. Événement bi bu ñëwatee, suñ nee weeru tabaski séntu nañ ko, kenn ku nekk fàttaliku ma woote mooy gën a yomb ci man. Su ma la woowu tam nga woo ma ne ma bis bi kañ la, su ma la yónnee vocal nga xam ne yónnee naa la ko, su ma la ko yónnee wu tam nga xam ne nit a mun ta matale. Kon loolu lañ leen doon jottali. Na ngeen xam nag ne soxna sii toog, ñun ñoo moom ñooy ànd. Moom liggéey bi jaral na ko lu ne, jaral na ko alalam, jaral na ko njabootam, jaral na ko léppam. Kon nag ñun ñu topp ci ginnaawam ñoo ko mën a dimbali ci liggéey bi. Kenn ku ne 100 ba nga yor, 200 ya nga yor ci am at, bu ko xeeb, soo ko defee ci liggéey bi mu féete fenn. Lii membre Ahlu Café, bu kenn ku nekk daggoon carte membre, ñi ci salle bi képp boo muy tudd ma 100 000. Waaye li ñu dajale ci carte membre yi matul sax li ñuy fayee carte membre yi. Loolu ñu ngi koy yeesalaat di ko wax nit ñi, nañ xam ne ci liggéey bi la, nañuy laaj 600. Loolu la soxna si wax, 200 yi carte membre, 400 yi carte Maam Jaara. Tabaski mi lu ngeen dajale, xam ne lii ngeen dajale ngeen joxe ko, ku mën a jëndum xar jëndum xar. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi kan metti na, waaye nag jàmbaar du daw. Te sëñ Muntaxa mii moo ne bu sëñ Tuubaa woote woon xare, moom ci ñi njëkk daanu la bokk. Kon nag ñun itam ngor googee suñ ko munta jot tam man cee barkeelu. Bu sëñ Tuubaa wootee xare, sëñ Tuubaa wootewul ab reyante, wootewul xuloo, wootewul xeex. Sëñ Tuubaa nee na xuloo ak xeex du ak njàmbaar, waaye jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla mooy ak njàmbaar. Kon nañ ci góorgóorlu. Te ñun ñii teew fii ñépp nag, kenn ci ñun xamul ba xam déwén ndaje mi dana ko fekkewaat, waaye ñu ngi ñaan ñëpp fekke ko. Waaye nag kenn amul yaqiin ne danga ko fekkewaat. Kon nag moo tax dañoo war a góorgóorlu. Sëñ Tuubaa nee na loo man tey def ko, xamoo ba xam da nga fekke suba, soo fekkee suba tam xamoo da nga ko mën na nga ko mëne woon am déet. Kon loolu mooy kaddu yi. Li ci des nag mooy Sëriñ Muntaxa jox nañu ab barkeelu muy tàndarma. Bu nu njëkkalante na ñëpp toog, danañ topp liste bi, njiitu kuréel bu ne ñu jox ko tàndarmaam mu séddoo ko waa kuréelam. Ñi nga xam ne ay membre benn benn lañ, ñu jox leen seeni barkeelu, ñëpp mën a yeweeku. Loolu mooy kaddu yi bëggoon yëkkati. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Li ci dolleeku nag mooy lan? Mooy suñu mag Serigne Modou Kara, moom Serigne Modou Fati Xari, moom Serigne Massamba, magam di Serigne Fallou Mbacké, moom Serigne Modou Fati Xari, da koo jox ab liggéey. Liggéey ba nag liggéey soxna maam Isa la, ndax néeg ba nga xam ne fa la sëñ Modou Fati Xari daan faje aajo, daan fa ñaanal nit ñi, di leen dimbale. Néeg booba Serigne Cheikh nekk ca 40 at di fa faj ay aajo. Néeg boobee nag daa def li ñuy wax rab, ñu war koo yeesalaat. Serigne Fallou jox ko rakkam Serigne Modou Kara ngir mu yeesalaat ko. Sëñ Modou Kara di rakki soxna maam Isa ba pare, ñun ñëpp muy suñu jëwriñ. Kera ba ñuy toj néeg ba, mu woo ma ne ma: "Abdou Lahad." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Néeg bi day mën naa koo liggéey, mën naa koo liggéeylu samay taalibe, waaye nag Ahlu Café dama cee bokk. Su ma sañoon donte yenu ay birig la, ñu barkeeloo ko ci liggéey bi." Kere bi nga xam ne ñu ngi koy tàmbali àjjuma, sëñ Modou Kara wool ma boppam ne ma: "Abdou Lahad, damaa bëgg nga yebal ay gone ñu ñëw ci toj bi, te na nga yebal ay jàmbaar." Sëñ góor Yàlla mbay mee laa woo ne ko: "Yow ab maçon nga te yaay maçon Ahlu Café, kon jiiteel mbooloo moomee ànd ak Daam Café." Ñu dem ñu toj néeg ba ba mu àgg. Sëñ Daam Kara mee ba ma ko wooyee dane ma def nañ ko na ko sëriñ bi bëggee woon, muy ab tàmbali, ñu war koo tàmbalee tabax. Su laajee mbooloo.
Saa wu mbooloo mi waree dem, danaa leen woo ñu dem barkeelu ci. Waaye nag dañoo tollagul nag ci oo mbooloo. Fi ñu toll mooy dajale ay addiya yu ci jëm. Sëñ bi tam mënal na ko boppam. Soxna si sax newoon na ma jërut wax mbooloo mi, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa mi ngi mel ni am mbaamam ngonk, sëf du ko tee jamar, jamar du ko tee sëf. Te ñun ay jaam-jaamaati sëñ Tuubaa lañ. Te bu ñuy liggéeyal sëñ Masamba, sëñ Modou Fati Xari jaar ko ci moom, sëñ Modou Fati Xari di waajur soxna si. Kon suñuy barkeelu ci liggéey sëñ Modou Fati Xari, waa ahlu café kenn waru leen cee man. Ma bëgg nag njiitu daayira yi, kenn ku ne sas naa ko ci 2000 ak nu mu ko mën a joxee feeg weer, feeg weer. Ku ma ca jox tam dinaa wax soxna si lam ma jox, jébbal ko Daam Kara, mu jox ko sëñ Modou Kara. Waaye tey jii ci ndaje mi moom damaa bëgg fii ñu toog, bu doon benn ton sax ñu dajale ko, duggee ko ci liggéey boobu. Suñ demee nag kenn ku nekk feeg weer loo ca mënaan nga jim koo yónnee ngir jëmi sëñ Modou Fati Xari. Loolu mooy wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nag na gaaw, ku am 200 baax na, ku am 100 baax na, ku am 1000 baax na. Waaye njiitu daayira bu ne sas naa ko 2000, na ko ñëpp yóbbaale. Bisimilah.